Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi tedd yi, kon ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jégglu, di ko ñaan mu wërsëgal ñu ak sell ci lépp lu ñu def mbaa ñu koy wax, mu defal ñu Alquran karim itam mu nekk lay dundal suñu xol, di leeral suñu xel, waaye itam di ñu niital fépp ñu teg suñu tànk. Di ko ñaan itam mu julli ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc taxaw. Kon dellusi nañu ci beneen jotaay, jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, jagleel ko tënkal mbokk mi lenn loo xamante lu aju la ci mbiru weeru koor, nga xamante ne bu koor gi dugg see day fekk nit ki moom xam na ca lu bare bare li nga xamante moo ca aju, mi ngi noonu. Kon tey war a nekk suñu ñeenteelu jotaay incha Allah. Kon jotaay bee wees ñu ngi doon wax ci mbir yi, yoon yi nga xamante ne ci la ñuy xamee koor gi ndax dugg naam duggut. Kon ni ñu xamee koor gi dugg na mooy bi ci njëkk mooy ñu gis weer wi 29e jour bi, ñu séentu séentu bu njëkk ci Chaabaan, gis weer wi benn. Bu boobaa moom dañu xam Ramadan dugg na. Kon bu ñu xëyee moom, dégg nga, lekk ak naan day araam moom. Wala dégg nga 29 jours yi, 29e jour bi gisuñu ko, kon su boobaa dañuy mottali, ñu xam ne kon Chaabaan 30 jours la. Kon benn weer wu Chaabaan mat sëkk mbaa ñu séentu gis, ñaar yooyu ci la ñu xamee ko dugg koor. Tey nag incha Allahu taala dañuy jël li nga xam mooy charte woor nag. Koor ci bopp dafa am ay charte. Ba ci njëkk nag mooy li ñu tudde al islam. Islam moom mooy lan? Mooy nit ki faaw mu nekk ab jullit. Kon ku dul jullit bu jógee fële ñëw day woor, kooku moom dégg nga ak kooram kenn du ko nangu. Waaye itam koor, kon ku dul jullit koor waru ko. Kon ba ci njëkk ci charte yi mooy lan? Mooy nag faaw nit ki nekk ab jullit, ndax li Borom waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Kon weeru koor ab école la boo xam ñañ ci inscrire mooy ñi gëm Yàlla. Waaw, yaa ayyuha alladina amanu, mi ngi noonu, mooy verset 183 boobu. Bi ci njëkk mooy kon nit ki faaw mu nekk jullit. Ñaareel ba léegi ci charte koor mooy nit ki nag faaw mu majeur. Waaw, faaw mu majeur. Bu ñu nekk majeur nag mooy koo xamante ne kii benn sax na karaw foo xamante ne fii gone xale du fa sax karaw, mbaa mu saxal cër boo xamante ne bi xale du ko saxal. Par exemple, su fekkee góor la, mu gis karaw foo xamante ne ci sikkim baag, mbaa ca mustaas yaag, mbaa ca naq baag, mbaa ca poqtaan yeeg, gis ay karaw yu kii yu demee ne ki noonu, mbaa mu tëdd gént di seeg jigéen ak yu demee ne ki noonu, yooyu moom danaan ah sa waay léegi, wala baat bi changé ak yooyu, naan ah sa waay léegi nekkatoo gone de, mi ngi noonu, gis nga. Wala bu dee jigéen la, mu sax ay wee nag yu demee ne ki noonu, gis deret ak yooyu, gis nga, ci la ñu xamee nit ki majeur na. Waaye léegi mu affaire ajutul ci at léegi, mi ngi. Kon kooku moom, kon koo xamante ne kii majeur, kooku moom koor waru ko moom, mi ngi noonu. Ñetteel ba ci charte koor yi ba léegi mooy li tudd al qudra, mooy nag nit ki am kattan mën a woor. Waaw, nit ki am kattan woor, mën a woor, nekkul koo xamante ne kii, dégg nga, dafa amee feebar ulcère ak yu demee ne nga xam ne ñenn ñi bu ñu feebaree, bu ñu wooree digg bëccëg rek, su boobaa moom réanimation la ñuy yeewu jee laale la. Kon nit ki faaw mu am kattan. Beneen bi topp nag mooy nag li ñuy tudde alxudur. Alxudur mooy lan? Mooy faaw nit ki nag bañ a nekk ci tukki. Maanaam nit ki nekk ci tukki, kooku woor war ko, bu wooree nag dara nekku ci. Waaw, ki nekk ci tukki moom woor waru ko, mi ngi noonu, dégg nga, mu ngoog. Moo tax Borom bi wax ne wa man kaana maridan aw ala safar, waaw, fa iddatun min ayamin uxar. Waaw, mu ngoog. Ki nga xam ne dafa feebar mbaa mu tukki, mu ne ci tukki, kooku moom bu ko neexee mën na dog, dégg nga, ba beneen jamono, mi ngi noonu, su boobaa mu fay ko, mu ngoog. Juróomeel ba nag mooy al aql nag, mooy nit ki nag bu mu nekk ab dof nag, bu mu nekk ab dof benn, wala bu mu nekk koo xamante ne kii dafa xëm, maanaam nit koo xamante dafa ànd ak xelam. Kon nit ki xamante ne àndut ak xelam, kooku moom, dégg nga, koor gi war. Kon faaw nit ki ànd ak xelam. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag nit ki su fekkee ni wérut, kooku moom maanaam wérut, xelam baaxut, xel mi nekku fi, kon kooku su boobaa koor gi du ko war. Waaye itam nit koo xamante ne dafa xëm, waaw, mu ngoog, nit koo xamante balaa fajar gi la xëm, wala ci fajar gi bi mu fenkee ci la xëm, kon su boobaa bis boobu moom koor waru ko, mi ngi noonu. Waaye itam su fekkee ne nag nit ki dafa woor, dégg nga, tàmbalee nelaw ca fajar ga, daa xëdd rek tëdd nelaw, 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 nelaw ba dégg ñu ne ndog leen, ndog jot na, kooku est-ce que kooram dina baax? Waaw, kooram dina baax kay, comme xëdd, comme yéene woon na woor, kooku moom dara nekk bokk la ki nga xamante ne ki dafa xam. Ndax am na ñoo xamante ne dañoo ragal koor, ñoom noonu la ñuy woore, ñoom dañuy nelaw ba ngoon. Waaw, mu ngoog, ni ngir ragal koor rek. Waaw, mu ngoog. Kooku su fekkee nit ki moo nelaw ci coobareem, nekkul ko xam, kooku moom du bokkul ci fii, kooku moom dégg koor da koy war, mu ngoog, kooram itam dara nekkul. Juróom benneel ba nag mooy nit ki bañ a am deretu règle wala mu am deretu, dégg nga, wasin, comme ni ñu koy waxee. Juróom ñaareel charte bu ba léegi nag mooy, dégg nga, na nekk ci biir Ramadan nag. Waaw, nit ki du dem ci weeru Shaaban daan non ta dem tànn weer wu ko neex ne léegi man weeru koor laay damay woor weeru koor. Déedéet, weeru koor moom dañ xam nañ ni fii la tàmbalee, fii la yem. Après Shaaban weeru koor a ca topp. Waaw, waaye nag nit ki du xaar ba après Tabaski bu ne non, weeru koor laay woor léegi, déedéet. Kon yooyu mooy li nga xam mooy juróom-ñaar charte yi, dégg nga. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ni, dégg nga, laa taqaddamu ramadana bi sawmi yawm wala yawmayn illa rajulan kaana yasuumu sawman falyasum.
Waaw, mi ngi noonu. Kon nit ki bul jiitu Ramadan nga ni non, avant Ramadan il faut ma woor kana ak jiital ak déedéet. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xam moo aju woon ci, dégg nga, charte yi. Kon bi ci njëkk mooy lan? Mooy nit faaw mu nekk jullit, mooy al islam. Ñaareel mooy li al bulugh, mooy faaw nit ki majeur. Ñetteel mooy al qudra, mooy faaw nit ki am kàttan woor. Ñeenteel mooy al xudur, mooy faaw nag nit ki nekk koo xam ne nekkul ci tukki. Juróomeel ba mooy al aql, mooy faaw nit ki ànd ak xelam, du nekk dof mbaa mu nekk koo xamante ne kii dafa tàqali koo xelam, xam ak yu demee ni ki noonu, dégg nga. Juróom benneel ba, dégg nga, moom mooy nag nit ki bañ a am deretu wasin wala bañ a am deretu règle, dégg nga. Juróom ñaareel ba nag mooy mu fekk ni Ramadan dugg na moom, te gis nañ nan la ñuy xamee ne Ramadan dugg na, mooy su Shaaban jeexee benn 28 ñu séentu gis, wala mu mat fanweeri fan mu mat sëkk, mi ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom moo aju woon ci charte yi nga xamante ne moom mooy charte koor. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axar insha Allah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.